Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo ci diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës nag doon ay taw yoo xam ne ñi ngi koy xaarande ci gox goxaatu réew mi. Taw yi sax dafa tàmbali tey ci bërset, waaye dana wéyandi fi leeg ngoon ci boori bëj gànnaar réew mi, waaye tamit ci diggu réew mi jëm bu boori penku, li jëm boori sow, rawatina Ndakaaru li ko wër, ñi ngi fay xaarande ay taw, waaye ay taw yu néew lay doon. Mbokk yi, bu ñu xoolee suñu nataalu satellite, ñi ngi gis asamaan soo xam ne dana ami niir niir nag yoo xam ne dana ànd ak taw ci gox goxaatu réew mi. Taw yi dana tàmbale beeru penku ci diggu bërset bi, waaye tamit dana fi desandi ci ba boori ngoon ci boori diggu réew mi jëm ba boori sow. Ñu jàll ci faram fàcc xibaar yooyu le. Ay taw yu ànd ak niir ak dëndu, mbokk yi, ñu ngi koy xaarandi ci diggu bëccëg gi ci diggante Podor, waaye jàpp Linguère, Matam ak boori Bakel, waaye tamit ca boori bëj saalum réew mi diggante Casamance jàpp boori penku, diggante Tamba ak boori Kédougou. Ay taw yoo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci diggu bëccëgu tey, mbokk yi, ca boori Sine Saalum ak Bawal, ay taw yu ànd ak dënnu lay doon. Li jëm ca boori Ndakaaru jàpp Thiès ak Mbuur, foofe asamaan si dana ami niir, waaye taw yu néew lañ fay nemmeeku ci diggu bëccëg gi. Mbokk yi, température yi dana xaw a kawe ci yenn gox yi, rawatina ca boori bëj gànnaar penku, 38 degré ba 9 la ñuy xaarandi diggante Podor, Matam ak boori Bakel. Température yu gën a néew, mbokk yi, li ko waral nag mooy niir yu takk yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci diggu bëccëg gi ci gox yu bëri ci réew mi. 34 degré jëm ba 5 ba sax 33 degré la ñuy xaarandi diggu réew mi jàpp boori bëj saalum. Température yi gën a néew nag ñu ngi koy xaarandi ca boori Ndakaaru 32 degré, waaye tamit ca boori Mbuur 31 degré. Mbokk yi, ci tënk rek, taw yi tàmbali na ca bërset ca boori penku réew mi, waaye dana wéyandi ca boori sow réew mi, rawatina ci diggu bëccëg gi jëm ba boori ngoon, muy ay taw yu ànd ak dënnu ci gox yu bëri ci réew mi. Taw yi nag fi muy gën a néewee, mbokk yi, mooy boori Ndakaaru jàpp Thiès ak boori Mbuur. Lii moo gënoon fës ci xibaaru diggu bëccëg yi. Jox leen dig daje ba guddi ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf, mbokk yi.